Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Waaw, bu ñu ñëwee waa Diourbel bi yëpp, gis nañ ne public Diourbel waa bi yëpp wuyu si nañ, di leen jaajëfal parce que amuñu lu seen équipe quoi. Boo xoolee tey Senghor, li ko gën a xañ match bi mooy li mu leen fubalaale quoi, mooy gagné yéeg. Moom pression boobu moo leen jàpp. Boo gisee jeu bi ñu waroon a fubal tey ak bi ñu doon Senghor bi ñu doon gis, gisuñu ko tey quoi. Boo xoolee booy dañoo mel ni ku réer, surtout bi ñu jëlee bii bi ñu gis leen rek moo jaaxal. Pourquoi pas Messi départ? Parce que gis nañ ne match yi mën na ko quoi, malgré que nekkatu ci comme ni mu ci nekk woon, mais match yi Messi dañ ko ciy xaar pour ñu départ loo ko quoi, joueur bu mag la quoi.
Ñu gis ni tamit am na une forte mobilisation Diourbel waaye, mais ñu gis ni quand même supporté wuñ, dañoo ñëw taxaw toog di seetaan.
Loolu laay wax ak Abdou Khadre mi, ma ne ko Diourbel pour lan moo tax ñoom bu fi équipe ñëwee duñ ko fatt? Équipe boo recevoir da ngay fatt ki ngay dajal, supporter yëngal, doo may équipe bi dara, mais équipe dañ ñëw toog sañceen waaye loolu taxul ñu naan supporter.
Lan mooy problème bi, lan moo waral?
Juróom waaye nañu xool, waxuñu sañse ñëw toog tey, ñëpp ñëw nañ, stade bi dafa fees bay tuuru, mais nañu yëngal équipe bu ñëw ñu fatt ko comme ni gars yi nañuy nawetaane fii, yëngal. Diourbel dañoo mën a nawetaan, mais lan moo tax supporter duñ génn indi asiko yi, indi gars yi ñëw yëngal ba équipe bi nopp yi di riir? Su ko defee sa équipe day am 1000 chance pour gagner. Dem boo xoolee match Sénégal bi, loolu moo ci fekk. Maa ngi woon stade, mais équipe Bénéwa bi dem mënuñoo gis bal bi, parce que buñu ne bal bi gars yi mel ni ay yoo ci seen nañuy supporter Diourbel la ñuy yëngal, mais bàyyi ñëw sañca toog mel di nekk ci crème gi café gi rek, loolu taxul ñuy wax.
Lan moo nekk sa impression tey par rapport ak match Sonacos bi nii? Yan gis, yan jàngat nga si def?
Oui gars yi, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziar wër tamit, di leen wax ne football moo demee noonu quoi. Des fois ak fi ñu tolloon nii benn ins, ñun waa Siñoor dañoo amoon benn pression parce que nga dóor monté dafa doon loo xam ne rëy na quoi. Après joueurs yi, pour ñu am conscience dëgg, il faut que ñu wàcce pression yi, jéem a mën a tenir gars yi, football leen. Mais tamit waroon nañoo yor beneen xar kanam boo xam ne suñ ñëwee ku ne day xam ne ñii am nañ objectif carrément, am nañ objectif carrément lii quoi pour yéeg. Mais dañoo ñëw bàyyi seetaan waa Oslo. Waa Oslo ñoom li ñu def mooy le foot c'est du plaisir. Ñoom dañoo ñëw oser football li ñuy football, gagné, ñu dem ñibbi. Wax dëgg Yàlla, di leen féliciter bu baax nag. Mais ñun ay joueur lan, quant à joueur moom amoo looy critiquer sa moroomu joueur. Di wax ne waa Siñoor ñu leen di béggee bu baax, di leen masawu coono parce que ñu ngi ñuy solal suñ couleur waa dëkk quoi. Suñ sañoon ñi tey ñoo fi taxaw di footballal suñ dëkk, mais waaw, chacun pour soi, Dieu pour tous.
Lan mooy problème mu supporter yu Diourbel? Ñu gis ni nawetaan yi fii day animé trop, mais su desul lu dul Sonacos, gars yi dañu ñëw toog seetaan. Lan mooy problème bi?
Waaw, mais en fait comme ni loolu soo ko gisee tey, man am naa yàqin ne man tey su ma doon football ci équipe bi par exemple, waa Pikine dinañ ko duy ba mu fees. Beneen booy bu dëkk Kër Seex su doon football, waa Kër Seex dañ koy duy ba mu fees. Mais soo xoolee tey ñaari doomu Jurbel lañ fi gis, te ñaari doomu Jurbel yooyu tamit ah benn ins seeni koñ demewut noonu ci supporter. Mais loolu day doxal équipe, ay équipe nationale, ay équipe Ligue 1 yi, Ligue 2, booy dëkk bi dañ cee war a saf sap. Le fait que ñoom ñuy football, da ngay gis ku ne sa waa koñ defal la mobilisation, ñëw tëggal la, yëngalal la ko. Mais tey waa Pikine dañuy téye seen loxo ne gisuñu suñu doom, waa Kër Baraane gisuñu suñu doom. Mais le fait que tey ñoom ñu amoon ay doom nii, di nga gis stade bi fees ba mu yëngu yëngu trop. Noonu la demee. Looloo tax maanaam supporters yi demewul noonu quoi. Ñun ñëpp dañuy ñëw ngir seetaan ndax équipe bi mooy sunu équipe bu xol quoi, mënuñu ci dara, ñun moom la ñu Yàlla def. Mais suñu bëggee daal supporters yi gën a demee noonu, ambiance bi gën a am noonu, li ma la wax rek mooy solution bi. Waa Diourbel saf si sàpp, su boobaa di nga gis Diourbel yëngu.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.